Si loolu ba tey rek, depuis 2004 gis nañ ne ba tey yaa ngi wane nga sa empreinte si li nga xam ne mooy milieu animation. Mais DJ Yves, loolu te yëpp yëpp nga am ko si CV bu riche, mais lan mooy problème bi ngay tàkk di fay?
Waaw, tàkk di fay mooy di feeñ, parfois nga nëbbatu. Li koy waral mooy xëy na Sénégal, damay faral di wax ne ñoom gëmuñu talent. Waaw, Sénégal gëmuñu talent, parce que tey, comme ni nga ko waxee, talent bu mel noonu, bu fekkee am nga ko ak CV bu riche noonu, war nga mën a dépasser fii. Mais nag dañuy delloowaat lépp ci loxo Yàlla rek, jàpp ne aussi xëy na Yàlla moo ko bëggee noonu. Mais milieu bi nga xamante ne ci lañ nekk aussi dafa doy waar. Moo tax parfois aussi Yàlla bu seetaanee, xëy na doomu aadama yi seen pexe bu fekkoon jub na, tey doo fi sax toog di wax, ah, da ngay nekk ci leneen wala nga voyager, ah, parce que toog naa benn moment boo xamante ne dama hésiter entre dem voyage bàyyi lépp wala ma toog fii continuer xeex bi. Xeex bi mooy continuer wane na man am naa talent te dama am sama wàll ci milieu bi. Donc moo waral parfois nga dégg ma télé bi, après du ma fa yàgg, ma jógee dem ci beneen télé. Te lu ci bëri nag ay manque de respect ak ay xeex moo la fay jëlee waaye.
Loolu tamit, est-ce que nekkul tamit DJ Yves da nga sikk?
Non, sikkuma, parce que bu fekkee ñëw naa ci fu ci nekk rek, li tax ma jógee fa, bu boobaa sax dañ naan kii moom xanaa waaw, nit ñi dafa am lu ñu ko jàppal quoi. Te jàppaluñu ma leen lu dul sama talent. Mooy Yàlla dafa def man rajo bu ma dugg wala télé bu ma dugg, Yàlla def ne man maa fay nekk leader bi. Waaw, peut-être am na ñoo xamante du leen neex, am ñoo xamante ne aussi gëm nañ Yàlla, dañuy jàpp ne ñëpp mënuñoo nekk ay leader. Donc équipe nationale day am star, ah, télé day am star, rajo day am star, ah, milieu musique bi day am star, day am koo xamante ne Yàlla moom lay jagleel, ñëpp di ko tudd. Foo waxee musique rek, moom dañuy xalaat. Animation aussi, rajo ba nga nekk, boo duggee ci rajo da ngay gis nit ñi dañ naan ana diw, ana diw. Donc loolu mun na sax déranger patron bi parfois ba mu jaral ko, xam nga, mu lay teg ay coups bas wala mu lay def yenn ni. Mais du question man maa sikk, mais damay jàpp na rek ñoom xëy na seen gis-gis loolu la ci waaw, foofu la toll ci man.
Mais ba tey tamit sa jaar-jaar biir 2S nan la meloon? Ak tamit DJ Yves, am nga loo jot a jël ci biir 2S? Am nga foofu ay millions?
2S aw ma fa ay millions, te 2S man sama talent moo fa dugal. Xam nga la mooy sama talent moo fa dugal? Mooy dañu ne sama benn xarit bu tudd Mansour moo ma fa woo ne ma dañuy def benn casting parce que dañuy bëgg a jël ay animateur. Boobu man fekk def naa Walfadjri, def naa Canal Info, mënoon naa bañ ne du ma ko def parce que man xam naa sama bopp, mais dama accepté def ko parce que xam nga parfois sama frère daf may wax, sama grand frère, mu ne ma bul bañ a dellu ginnaaw pour nekkaat fi, parce que boo fekkee wóolu nga sa bopp, wóolu nga sa talent, buñ la ne kaay def test, bu la wóoree ne yow boo defee test jàll, dama nga def test bi. Mais bul ne non, du ma def test parce que man waaw, man am na lu ma xam quoi, maa ngi fi. Mu ne loolu bu ko réyee mu ci àdduna. Donc buñ la ne kaay def, boo defee bu baaxee ñu jël la, demal nga def. Te ba ma demee, effectivement noonu la demee. Yàgguma ci li ma doon def, dama nuyoo rek ñu ne ma c'est bon parce que yow miin nga télé. TFM woo nañ ma fi benn année pour ma jël Dakar ne dort pas. Pour wala ne dafa xaw a doy waar télévision yi li fa nekk. Bi ma defee Dakar ne dort pas, boobu Boubs moo fa nekkoon, moo doon def Dakar ne dort pas. Pape Cheikh quitté, ñu ne il faut ñu ut keneen kuñ ko jox. Mass Black Diamond mooy seen infographe, moom ma woo ne ma tu es le seul animateur bu ma gis actuellement nii ne mën na relever défi bi, jël émission bi, parce que yaag Pape Cheikh benn génération bi la. Ma ne ko d'accord. Bi ma ñëwee ñu def test, y avait Fama Thioune, y avait aussi Baydi, benn mannequin. Ñu def test. Bi ñu defee test, man maa aptoon pour def émission bi. Ñu ne ma ok, léegi toogal nga xaar nga déglu. Maa ngi déglu boobu ba léegi, depuis 2015 ba tey maa ngi déglu. Waaw, te bi ma génnee présenté nañ ma Ndiaga Ndour. Ndiaga dama ok, yaa Yves bi nekkoon Walf. Mu ne ma ok, d'accord. Réalisateur bi doon réaliser sunu casting boobu noonu, Ibou Diouf, Vieux Diouf, mu ne ma émission bi sa émission la, nañ la ko jox nga def ko parce que tu le fais bien et tu passes bien à l'antenne. Mais après j'ai rien compris. Toog naa déglu déglu, yàgg na ay une semaine, 2 semaines. Woote naa sama benn xarit bu fa nekk, ma ne ko bon, dama doon xool parce que dañ normalement semaine bi stop man maa waroon def émission bi, mais déggaatuma leen. Mooy li ma la wax, donc Sénégal bëgguñu talent.
Donc yow da nga jàpp ne foofu noonu dafa am ñoo ñu la ko xañ quoi.
Bon, su ma ko waxee day damay ñàkk gëm Yàlla, parce que man lu may nit di xañ, bu fekkee dama gëm ne yaa ma ko xañ, kon gëmatuma li ma doon te gëmatuma ne Yàlla am na. Mais damay jàpp ne parfois nit mën na yàq nag, Yàlla aussi parfois day seetaan.
Nit mën na la bëgg jël, patron mën na la bëgg jël, man ma toog fa ne waaye kii boo ko jël, non, kii kay jaru nga koy jël sa waaye kii moom xam nga patron yi benn nopp la ñu. Après noonu la demee, toog naa, déglu naa, déggu ma woote. Ki ma woo man, ki ma woo ne ma kaay def casting bi, xam naa ne yow lañ koy jox. Bi ma ko woowee laaj ko, def ma ne mënu ma la ci wax lenn parce que c'est compliqué. Donc c'est compliqué, bu fekkee nit nga, da ngay comprendre ne am na lu nekk ci biir lu mu la bëggul wax.